Militaire tey nga nekk ñoo xam ne da ngay défendre militaires yi itam, yenn jafe-jafe yu gën a kii nga jàpp ni sa naataango yi foofu ñi ngi wéy di ko dund ci boobule armée.
Waaw, bon, yomb na, yombut. Waaw, militaires yi moom yomb na yomb, parce que jafe-jafe yu ñuy dund yëpp, man je me dis que état moo leen ko teg rek.
État du Sénégal.
État du Sénégal moo leen ko teg rek, parce que bu ñu jaaraloon lépp yoon, tey sama mbokk homme de tenue yi duñ nekk fii nii si jafe-jafe, ñi leen di saaga, di leen di xas, lu nekk ñu leen di koy wax. Tey état tey bu bàyyoon armée bi jël ay responsabilités am, kon réew mi tey fu mu toll nii tey du fa toll. Mais dem nañ Sénégal tey dañoo toll si réew bi nga xam, dañoo toll si moment bi nga xam ne instant bi kenn joxatul maanaam soldat yi gëdd.
Gëdd bi ñu amoon.
Soldat yi gëdd bi ñu amoon jamono Senghor, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, léegi amatuñ ko ci régime Macky Sall bii nii, te c'est inacceptable, c'est pas normal. Parce que soldat yi tey, man loolu laa jàpp man. Dama jàpp ni que tey soldat yi tey ñoom ñoo nekk di tax ñun ñuy am tey privilège, ku ci nekk di mun a dem dox yi say soxla. Tey boo amee jàmm, c'est grâce aux soldats. Man su ma amee jàmm, c'est grâce aux soldats. Kon dañ leen nar a delloo njukkal que moo gën ñu leen di defloo les sales boulots yi nga xam ne tey suba dañuy taxaw di leen di dénigrer, di leen di saaga, di leen di xas, di leen di defloo lu ne, di leen di dëkkloo fi nga xam ne ñoom dëkkuñu fa. Parce que le soldat, c'est un gars digne. Lu ñuy daj, boo duggul ci biir mënoo koo xam. Ñoom lu ñuy daj, boo duggul ci biir mënoo ko xam. Man moo tax man toujours damay wax rek, man mon combat est de défendre les soldats.
Les soldats.
Quelles que soient les circonstances nag, ak quel que soit statut bi nga munti am, dama lay défendre. Boo mais teewul tam si biir défendre bi tamit, boo nekkul si dëgg, damay ne carrément nekkoo si dëgg.
Nekkoo ci dëgg.
Nekkoo si dëgg. Te instant bi nii newuñu si dëgg, parce que le fait que ñuy dóor nit yi, di leen jàpp doomu jàmm, di leen tëj, nit ku wax banaal rek ñu jàppale tëj. Instant bi Sénégal fu mu nekk nii, kenn ñëpp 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 a ragal fu mu nekk nii, ndax da ngay wax wax bi nga xam ne day defar sax, ñoo ñu gisee ko beneen sens bi.
Mais est-ce que loolu jàppoon ni ci formation la wala ni ñu tëggee armée?
Non, du non non du maanaam du formation. Armée formation discipline la. Formation armée discipline la. Boo ngeen baal ma ci kàddu gi, boo reewee, comme ni ko gars yi di wax, boo reewee, boo amee yenn comportement yi, armée boo ñëwee da lay yar. Que mu neex la, mu naqar la, da ngay yaru, parce que ñoom soldats yi xamante nañ suñu biir. Ñun soldats yi xamante nañ suñu biir. Moo tax armée gisoo benn soldat bu réew nga sol tenue di def lu la neex, amut. Parce que xam nañ lu la ci fekk. Boo simmee tenue bi nag, def li ngay def, kooku yow la, ça n'engage que toi. Mais ci biir tenue bi amoo fit sax naan da ngay dem def yenn yi. Gisoo benn soldat buy cambriolé, gisoo benn soldat buy sàcc en plein jour ak sol tenue. Boo simmee tenue bi nag, yaa moom sa bopp, lu la neex nga def. Mais n'empêche que bu ñu la jàppee tam, tu payes les pots cassés.
D'accord.
Waaw.
Mais lan nga jàpp ni loolu moom moo indi loolu, maanaam parce que sànq yaa ngi ko juñ see biir wax ñi ñuy def loo sale boulot. Est-ce que jàpp nga ni parce que am yéen am na loi yoo xam ni bu fekkente ni am na ay ordre yoo xam ni bu légal war leen ko exécuter, mais li ñu gis jamono ji mooy que ni ñenn ñi dañuy exécuter ay ordre yoo xamante ni si nit ñi ak gis nañ ñëpp xam nañu ni jaarul yoon. Lan nga jàpp ni moom mooy waral loolu en fait?
Non, si, mais si loolu, c'est-à-dire ñun dans le cadre de l'armée, maanaam armée ñun exécution nu mu ordre bu ñëw rek dañ koy exécuter. Xooluñu luy neex Kéba wala luy naqari Kéba. Déedéet, ordre bi nu mu muntu ñëwee rek, bu jógee ci hiérarchie bi rek, dañ koy exécuter, quelles que soient les circonstances.
dañ koy
Mais man toujours lu may lancer rek, li may wax samay mbokk soldat rek, quelles que soient les circonstances ak quel que soit ordre yu muntu jot, nañuy xam nan la ñuy exécuter ordre yi nii. Parce que Macky Sall day wàcc de. Macky Sall, mu neex mu naqari, day wàcc. Te bu wàccee, ñoom ñi di joxe ay ordre, nañ bàyyi xel ni que am nañ fi ay njaboot. Nañ bàyyi fii ni tamit seen réputation tamit ça joue. Tey ku si nekk tey ñaan nga Yàlla sol tenue bi ba keroog ngay retraité wala keroog ngay libéré, nga naan man de, ah, bi may nekk armée, lii ak lii ak lii moo ma fa dal, lii ak lii ak lii laa fa def, j'ai servi l'armée dignement. Man tey je prends exemple si man, j'ai servi l'armée dignement, te pourtant musuma sàcc, musuma fen, musuma def naka sudul noonu. J'ai servi l'armée dignement malgré tey man dama jàpp ne malgré tey maa ngi si bat, mais dama jàpp ni que man toujours maa ngi dans l'armée.
Yaa ngi biir armée.
Parce que samay mbokk lañ fii ba keroog may dee. Parce que damaa def formation bi ak ñoom, xam lu ñuy subir, lu ñuy dund yëpp, xam ko, ma xam ko. Kon looloo tax man ma jël initiative ne man je vais défendre les soldats, quelles que soient les circonstances, je vais le défendre, mais ci kaw dëgg, parce que ci dëgg boobu noonu lañ ma yere man, ci dëgg boobu noonu tam la ñu armée tamit yere. Armée moo tax ma ne la sànq, armée discipline la xam. Mu neex la, mu naqar la, da ngay yaru par force. Boo yarul yow, xam nga lu la ciy fekk.
D'accord, da ngay yaru par force wala kon xam nga li la ciy fekk. Mais ci kaw loolu, ci biir armée, parce que am na yu ci baree bari, xam nga suñu yenn frères yi, est-ce que tey lu ñu leen di fay foofu ci armée nekk na loo xam ni quand même, parce que Wax ngeen ko wax, ay jàmbaar ngeen. Tey bu ñu amee liberté nekk fii di ñëw fii def suñu ay plateau, c'est parce que dafa am ñu sol tenue nekk ci frontière yi quand même du ñu sàmmal suñu kaaraange. Est-ce que li ñu leen di fay foofu, jàpp nga ni nekk na loo xam ni quand même en tant que homme de tenue nekk na lu baax loo xam ne war nañ leen ko mën a fay?
Bon, c'est satisfaisant, c'est pas satisfaisant, parce que dañoo sonn. Man su ma sañoon, man foofu noonu lay lancer Macky Sall, na gëstu soldats yi nekk ci àll bi, que ça soit la police, la gendarmerie, les douanes, que ça soit militaires yi, na leen gëstu. Man je prends exemple si man bu may dem Bango, on me paye 11 400.
11 400.
11 400 francs. Mais dama diñ ci 11 400 yooyu, j'ai été fier, parce que lan? Ñëwuma pour xaalis, mais dama ñëw pour servir mon peuple, dama ñëw pour servir le peuple sénégalais.
Mais 11 000 yooyu lépp lañ lay jox wala am na lu ñu
Non, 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 11 400 yi par moitié lañ ma ko doon jox.
Par moitié.
Moitié. Musuma jàpp 11 400 durant les 4 mois yi ma def biir 12e bataillon d'instruction, musul am.
11 400.
11 400, 11 400 yi lépp, maanaam dotation bi ñu la jox yëpp dañ la koy dagg. Ba nu ma génnee Bango ñëw si corps bi ñu ma affecté commando, foofu laa commencé percevoir 30 000 francs par mois. Benn ma libéré nii 30 000 francs par mois, malgré c'est insuffisant pour un soldat ki nga xam ne dafa bàyyi papam, bàyyi yaayam, bàyyi ay rakkom, am yëg-yëg war a mu ñu ñëw sol tenue bi pour mun a servir son peuple, ñu koy fayloo yenn somme yi.
11 000 après 30 000.
11 400 Après 30 000 francs.
Te du lépp ngay jotandoo.
Du lépp ngay jotandoo, maanaam si formation bi du lépp ngay jotandoo, mais boo génnee nag ci ngay jot lépp. Mais instant bi man bu may génn Bango di ñëw sama corps bi ñu ma affecté commando boobu, maa ngi doon jot lépp. Sama salaire normal laa doon jot par mois, 30 000 francs laa doon jot par mois. Mais loolu c'est insuffisant, c'est insuffisant. Tey su ma amoon audience ak président de la République, loolu laa koy wax: monsieur le président, dama bëgg nga yokkal soldats yi seen salaire, surtout militaires yi. Militaires yi ba tey may ak yow nii amuñu salaire. Seen salaire baaxut.
Mais li nga li nga wax Li nga wax nii, mais un soldat boo xam ni ay 11 000, ay 30 000 francs la ñu koy fay.
Man Loolu lañ ma doon fay, xaw ma ñeneen, mais man loolu lañ ma doon fay man.
Mais est-ce que xam nga ci boobu la jamono ñun suñuy député yi ñu ngi leen di jox transport kese kese sept, yokkal nañ leen ko transport kese kese 700 000 francs ci ay député.
Mais c'est anormal.
Yéen ñu leen di fay?
C'est anormal. Ministres yi tey, ñan ñoo nekk di jël kaaraange ministres yi? Du soldat yi.
Les soldats.
Ñan ñoo nekk di jël kaaraange président? Du soldat yi. Ñan ñoo nekk di kaar, maanaam Sénégal, que ça soit muy ngay kilifa diine, ngay kilifa aada, ngay kilifa ci chrétien, ci wàllu chrétien yi, ñan ñoo nekk di jël kay kaaraange tey kii Sénégal tey? Tey Sénégal bu ñu amee jàmm, du suñu homme de tenue la? Nos braves soldats tey ñoo nekk di jël suñu kaaraange. Boo demee Casamance tey, jàmm bu fa amee, on peut dire que à 100 %, les 90 % voire 85 %, c'est nos braves soldats, c'est nos braves soldats ñoo nekk di xeex. Donc dañ leen nar a fulaal, yokkal leen seen salaire, ñu teg leen dans des très bonnes conditions, prime de risque yëpp ñu yokkal leen seen salaire, jox leen ay tenues yu normal, parce que mënoo bàyyi sa papa, bàyyi sa yaay, bàyyi sa famille, maanaam sa famille tout, nekk ci àll bi di servir ton peuple te amoo yenn subvention yi.
Mais Ansu, ci 7000 fa 11 000 francs yooyu ak 30 000 francs yooyu, des fois yéen ay soldats ngeen, da ngeen soxla brosse, ay pâte à dents, ainsi de suite. Loolu fu ngeen ko daan jëlee en fait?
Loolu dotation, ñun bu ñu nekk Bango, dotation lañ ñu ko joxoon.
Dotation lañ leen
Dotation lañ ñu ko joxoon, mais ci formation bi la yem. Mais boo génnee formation bi ba ñu affecté la, maanaam pare nga les 4 mois de formation, ñu affecté la foofu, armée joxatu la dara. Boo jëndee saabu, yaa ko jëndal sa bopp. Boo jëndee pâte, yaa ko jëndal sa bopp.
Ci 30 000 francs.
Ci 30 000 francs yi lépp, ci 30 000 francs yi lay génnee. Man boog man
30 000 francs mooy juróom benn
mooy sama salaire. Man damay dem fayeeku ci OD bi, OD bi laay dem fayeeku.
30
Ñëw ci samay 30 000, dem jënd sama pâte, jënd sama omo, jënd sama cirage di cirer samay ramjiis. Sama tenue bu tilimee, maay dem jënd, génnee sama poche, dem jënd sama omo, ñëw fóot sama tenue, mu fóot sama beere. Te loolu du yoon.
C'est extraordinaire.
C'est extraordinaire. Moo tax ma ne la c'est extraordinaire. État Sénégal, man je le dis haut et fort, j'ai pas peur, hein, je le dis haut et fort: nañu gëstu soldats yi, nañuy gëstu soldats yi. Soldats yi dañoo sonn. Tey boo demee ci àll bi tey, ñoom nga fay fekk. Boo demee ci frontière yi, soldats yi nga fay fekk. Kon dañ leen nar a yokkal seeni salaire.
Mais
Député amul un représentant du peuple gënul soldat, gënul soldat bi nga xam ne moom moo nekk di jël kaara, moom moo nekk di surveiller yow. Le représentant du peuple, le représentant du peuple moom moo ngi nelaw, te pourtant moom am na passeport diplomate, fu ko neex dem ci àdduna bi. Am na 1000 litres, 1000 litres de gasoil, 1000 litres de gasoil am na ko, le représentant du peuple. Soldat bi nga xam ne moom il est là pour défendre son patrie, mënul am sax 100 francs bu baax bi nga xam ne tey instant mën a satisfaire boppam bi, satisfaire ay njabootam.
Donc man, je trouve que ça anormal. Te foofu Macky Sall foofu noonu li ko desee ci nguuram, war na mun a xoolaat loolu, jàppale gars yi, redresser affaire bi de telle sorte que suñu officiers yi nañ mun a xoolaat encore nu ñuy jàppalee suñu mbokk soldats yi. Ndax sonn nañ trop. Te du yoon lu ñu leen di def nii, du yoon.
Ak risques yi ñuy jël quand même yëpp ci àllu Casamance bi, des fois ñu dëgg ay neel loolu bu ci amee ba am ñu ci yenn ñu ci jëlee ay gaañu gaañu tey, est-ce que yaakaar ngeen ni quand même, est-ce que gis ngeen ñi ci jëlee gaañu gaañu, des fois état bi jëlee jël en charge? Parce que 30 000 francs mënul faj kenn quand même.
Non, état bi maanaam boo demee si wàllum mission, nga bët nga dégg fa ay ndel ndel. Ñoom seen ak yooyu noonu. État day jël sa engagement.
Moom moo lay faj.
Moom moo lay faj.
Après soo paree, lu may mujjee ak yow?
Kooku Yow say engagement la moom.
du am.
Mais ce qui est sûr moom. Ce qui est sûr moom, nga nekk ci compte état. État dalay toppatoo ba nga maanaam corps bi si boppam sax, armée mooy lay jël en charge. Ses soins ñoom ñoo la koy defal, ses rendez-vous yëpp ñoom ñoo la koy defal ba nga tane. Bu jaree, bu fekkee tey par exemple sa tànk moo dagg, bu jaree ñu utal la poosé sax, dañu lay utal poosé.
Jox la ko.
Jox la ko.
Mais soo paree après, est-ce que danañ am loo xam ne dañ koy warloo?
Non, yow tu n'es plus apte.
Mais
Foofu boo paree, yow tu n'es plus apte, tu n'es plus apte à être dans l'armée. Soit dañ lay bàyyi nga dem sa kër, ñu def la comme sous forme de retraite anticipée.
Daan la am lu ñu lay jox xanaa?
Non, si, day am lu ñu lay jox.
Waaw, loolu laa bëgg, parce que suñu président de la République boo ko nekkee, soo wàccee, ku ne xam na ni dañuy am loo xam ne salaire boo xam ne dañ ko koy jox di ko
Non, retraite armée, même boo retraité sax, dañ lay jox. Moom nga dem gis fan yële passé, suñu anciens yi, retraités yi di doon kaas ak di doon xeex ak kii yooyu noonu. Des fois nag day tardé, des fois day tardé. Te loolu man, pour man loolu da dul yoon, parce que un soldat qui a servi son peuple pendant des années ba mu dem retraite, ñii feebar, ñii damm, ñii dara dal leen foofu noonu, quelles que soient les circonstances, mois dafa mois buy dee rek dañoo nar a jot seen xaalis, quelles que soient les circonstances, parce que dañoo yor ay famille yu ñu nar a dundal. Yow boo leen naree fay mois de février jàpp mois de mars, fayoo leen ko, nga tëbal ko ba mois d' avril wala mois de juin. Après ñoom nu muy métti, mais day métti si ñoom.
Trop.
Day métti si ñoom.
Trop.
Donc moo tax Macky Sall da leen nar a les soldats invalides là, da leen nar a gëstu. Man keroog gars yi li ñu leen doon def, di leen sànni ay lacrymogènes, ça me faisait mal, parce que man j'aime pas qu'on matérialise l'armée. Malgré si ñoom laa bokk, mais bugguma injustice. Bugguma injustice. Nañu waxtaan ak les invalides, ku si nekk ñu jox la sa ak sa yelleef.
D'accord, mais Ansu, ci loolu nga nekk un ancien soldat, un ancien militaire, ñu la daan fay ay 11 000 francs, ay 30 000 francs ci boobu jamono. Boo déggee suñuy yenn homme politique yi ñu ne kii sàcc nañ peut-être ci këram lu jege 1 milliard, kii sàcc na lu toll ci 29 milliards, est-ce que tey soo déggee loolu, ñu leen di fay ay 30 000, 11 000 francs, ñu naan la dëkk bi amul xaalis, loolu qu'est-ce que ça te fait quand même? Ban réaction nga njëkk am?
Man d'abord je me dis que dañoo c'est nos autorités nous manquent de respect, c'est une manque de respect total, parce que mënu moo mënu ma mënoo taxaw ci dëkk bi nga xam ne Sénégal tey am na or, am na diamant, am na zircon, am na phosphate, am na fer, yaa ngi dégg, am pétrole, am gaz. Yow ngay jël des soldats, ah, di leen di yóbbu, di leen di fayloo ay formation 11 400, te or que waroon nga la mën a fayloo lépp loolu, parce que bu ñu ko tegoon ci yoon, bu ñu ko tegoon suñu autorités yi de Senghor à Macky Sall, bu ñu tegoon lépp ci yoon, soldat bi tey du nekk di sonn tey ba di dem Bango di dem fayee ko 11 400. Mais ñàkk gëm, man foofu damay ne foofu ñàkk gëm Yàlla, ñàkk gëm Yàlla weesuwul. Yàlla may ñu recherche yu toll nii, lépp la ñu am. Tout, boo demee Casamance bi, lépp la ñu am. Am na culture, am na li, am na lépp. Ba pare yow soldat bi, tu ne peux pas être dans de très bonnes am tey soldat yi tey yi am kër, ñi am kër mission, da ngay dem mission am kër, da ngay dem mission ñëw ñu fay la xaalis, nga dem jënd sa terrain, commencé tabax, xaalis bi jeex, nga ñaanaat Yàlla ñu yóbbu la beneen mission, nga ñëw mën a yeggali
Te mission yooyu mën na nekk mission yoo xam ni am na soldat yoo xam ni mën nañ ci des.
Mais bien sûr.
Ñu ko Yàlla.
Xoolal nos braves soldats là ñi dee biir Mali, ñi dee Mali la fois passée, les trois soldats là. Moo tax ma ne la sànq armée risque la. Man bi may dem, bëgg bëgg ko moo tax ma dem, te ba tey dama ko bëgg. Tey bu ñu ma woowoon nii sax, dama doon dem, damay dem, parce que je reste convaincu que man soldat laa ba léegi, te esprit soldat laay demee.
Mais mon combat est de défendre les soldats, comme ni ma la ko waxee sànq rek. Mon combat est de défendre les soldats, quelles que soient les circonstances.
Quelles que soient les circonstances.
Quelles que soient les circonstances, mon combat, c'est de les défendre. Autorité ku fi mënta taxaw fii ni wax naka su dul noonu si soldats yi, ma am opportunité mun la tontu, dinaa la tontu, parce que da nga xamul li gars yi di dund. Mais boo xamoon li gars yi di dund, doo taxaw fii nii ba di nga leen di jiiñ yenn yi wala di leen tuuma ou bien di leen saaga, doo ko def.
Mais soldat mooy militaire, mooy ñi nga xam ni quand même, parce que lii c'est extrêmement grave, ñii nekk ci frontière yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy dem suñu ay mission, seen bakkan man ci rot, ñoom ñooy yore, parce que soldat ko nga xam ne moom arme lay yor, ay balles réelles. Nga xam ni ñi ngay jàkkaarloo itam.